شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
مكرم ضيفي جاء كان.
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tomb bi ñuy waxtaane tey mooy at taawun, dimbalante, muy lu am solo lool. Yàlla dañoo bindee matadi ci wàll yépp. Kenn ku ne am na lu mënal boppam te Yàlla mën loo ko moroomam. Kenn ku ne am na ci lenn wala ci yenn yoo néew doole. Loo am am xel, loo am am kattan, loo am am alal, loo am am daraja. Nit ku ne soxla na ay moroomam. Yàlla rekk a soxlaalut kenn lenn. Kon mbokk yi, dimbalante mënta ñàkk ci sunu biir. Kenn ku ne la mu tanee moroomam te moroomam aajo woo ko, mu dimbale ko ca, muy lu mu lekk wala lu mu naan wala lu mu sol, muy ku néew doole te soxla ku ko aar ak ku ko yiir, muy ko aajo woo ku ko xelal baa ku ko xamal, muy ku aajo woo ku ko gindi baa ku ko yee, muy ku tawat te aajo woo ku ko taxawu. Mbokk yi, buñ dee dimbalante, kenn du yëg ak néew dooleem ci lenn, du jaaxle ci lenn, ndax bokki jullitam ñi ngi taxaw ci wetam saa bu gestoo gis leen. Moom it niki noonu, saa bu ñu ko soxlaa ca la mu leen mënal ñu gis ko. Mbokk yi, dimbalante dina jox doole njaboot gi, dina jox doole mbooloo mi, dina jox doole société bi, dina jox doole communauté bi, dina dëgëral tamit moralu nit ki, maanaam dina dalal xelam waxtu wu ne. Dimbalante dina waral ak soppante. Ki nga xam ne foo tiite baa nga jaaxle gis ko, loo aajowoo mu def ca lamu man, kooku faw nga bëgg ko. Dimbalante dina dindi soxor ak kañaan ci xolu nit ki. Dimbalante dina waral bennoo, dina woyofal ab yenn, maanaam dina alléger une charge. Dimbalante dina yombal ab liggéey, dina jàppandal ay mébét. Dimbalante dina aar nit ki, ndax kenn du ko seetaan jenn lor di dal ci kawam. Dimbalante day yombal développement, maanaam jëm kanam société bi ak jëm kanam réew mi. Dimbalante day fésal la valeur de la fraternité des musulmans, day wone solos mbokkoo gi dox diggante jullit yi. Mbokk yi, dimbalante day tax Yàlla bëgguñu, day waral ngërëmal Yàlla, day tax Yàlla aar ñu, day tax Yàlla dëgëral ñu. Sun Borom subhanahu wa taala moo ne: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Na ngeen di dimbalante ci lu baax ak ci ragal Yàlla, te bu leen dimbalante mukk ci bàkkaar ak noonu. Kon Yàlla sant nanu dimbalante, leeral nu ci li nu war a dimbalante, muy lépp loo xam ne dañuy jariñ tey ak ëllëg, maanaam ci sunu dunduk àdduna gi ak goog àllaaxira. Leeral nu tamit ci li nu war a moytoo dimbalante, muy lépp loo xam ne day waral ay bàkkaar, day waral merum sun Borom subhanahu wa taala, ak lépp loo xam ne dañuy teqale, di waral ak bañante ak di ñu noonale. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna al mumina lil mumini kal bunyaan yashuddu baaduhu baadan wa shabbaka asaabiahu. Jullit bi ni mu war a mel ak moroomum jullitam ci jàppante, Ak jàppalante ci dimbalante mooy ne ab tabax ni birigam yi jàppaloo. Bi mu waxee loolu moom sallallahu alayhi wa sallam dafa ràbbale baaraami loxoom ngir wone jàppaloo gi. Jàppante gi, jàppalante gi ak dimbalante gi dina waral dara du dis ci ñoom. Ni sallallahu alayhi wa sallam boole baaraami loxoom yi nag, bi muy wax loolu dafa am njàngat mu am solo mu ci nekk. Mooy ne baaraami ñaari loxo yi li ñuy bari bari te wuute cib gàttaay, cib guddaay, cib rëyaay, cib tuutaay, teewul ñoom ñépp ñoo bokk fu ñu soqi ko. Niki noonu mbooloom jullit yi tamit li ñuy wuute wuute melokaan, xeet, ab der, jikko, teewul ñun ñépp ñoo bokk cosaan. Kenn gënut kenn ci lu dul ragal Yàlla. Inna akramakum inda Allahi atqeekum, Yàlla moo ko wax. Rabbale gi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam rabbale baaraamam yi, dañoo war a won ne jullit yi dañoo war a jàppante di dimbalante ngir lislaam ji leen boole, ngir ngëm Yàlla akub yónnanteem sallallahu alayhi wa sallam mi ñu bokk. Kon kenn ku ne dafa war a doon dooley moroomam, di ndimbalal moroomam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: al muslimu axul muslimi laa yazlimuhu wala yuslimuhu, wa man kaana fi xaajati axihi kaana allahu fi xaajatihi, wa man farraja an muslimin kurbatan farraja allahu anhu kurbatan min kurbaati yowmi alqiyaamati, wa man satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaamati. Jullit moroomum jullitam mooy mbokkam. Kon jullit bu mu tooñ mbokkum jullitam, na ko dimbale tamit ba bu mu xuus cig tooñ, bu mu ko seetaan mukk. Mu ne kuy dimbale mbokkum jullitam ci aajoom, Yàlla dina la dimbale ci say aajo. Ku taxawu ab jullit ci jenn njàqare ju mu am, Yàlla dina la musal ci jenn njàqare ci njàqare yowmal qiyam. Ku suturaal ab jullit, Yàlla dina ko suturaal yowmal qiyam. Kon mbokki jullit yi, nañuy dimbalante ngir jëmmi Yàlla mi nu ko sant, te Yàlla lum nu sant lu ne def ga sunu njariñ rekk la, bañ gaa def sunu loraange rekk la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.